Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag, li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag, la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la. Képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi, sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ah, kay nee na coono. Ah, kay ngeen jàmm. Naka tax la réew mi daaj daaj jëg lay Baye Bassirou nu mu def yow? Baye Bassirou nu mu def? Ma nga pale. Ma ne ko ci Baye Bassirou nga pale. Ah kay, Yàlla du nit de, Yàlla du nit. Baye Bassirou nga pale ci fair play. Ok, neen dak coono. Lii moom duma ko fay ci wa Iran ak wa baati, day leer yeeg mënuma ko fay de. Non, Baye Bassirou, sa doom yi dañoo juum, dañoo juum de. Non, dañoo juum. Sa nen ne tuuti, dañoo juum de. Baye Bassirou, barke yow, non, dañoo juum de, dañoo juum. Benn wantuloo laa yoroo ko télé ak rajo, day leer yeeg. Facture bi duma ko fay ci nii nag mbaa ci naa, day leer yeeg. Waaw, àdduna gépp nañ ko yëg nag, bii facture moom duma ko fay ci fair play. Waaw waay, naa dak coono. I mbete mbete facture ko yor machine wal, ma ne mbete facture entreprise, ma ne benn lampe laa yor aku ventilo aku rajo ci fair play ak téléphone laay chargé, day leer, du ko fay de. Ci wa Iran ak wax nga man dugguma ci yaxanali, man de yaxanali man day daw sama yaram, attanu ma ko. Man ba tey maa ngi ancien compteur, weer wu dee facture bi day ñëw, waaye bii moom da ngeen a juum, da ngeen a juum. Xanaa dañoo jaawale facture ICS ak facture saa kër? Damay laaj rek. Ma ne xanaa dañoo jaawale facture ICS ak facture sama kër? No, yoruma industrie de, ma ne yoruma industrie, benn lampe laa yor akub rajo, ah, akub ventilo ak téléphone bu may chargé. Waaw, bu fekkee da ngeen a jaawale sa facture ICS mbaa bu Tayba, ah, day leer rek ngeen wax ma ko. Waaw, bii du saa bés, da ngeen a juum de, xëree ci ne nag xëri, waaye da ngeen a juum. Moom ma ko moom, non, moom ma ko, day leer rek, du ma ko fay de. Ni ngeen xaar ba xaddi ma wax ngeen épinglé seen bon ko, te pourtant dañoo ful la ba dee de, épinglé waale seen bon de coupure noonu. Neen dañoo épinglé moo nee na yaa dañoo épinglé seen bon de coupure ba ma koy fayal naa doon hôtesse de l'air di servir gars yi boisson, ñu naan ma attaché woon ndox ma la yow waa décoller si quelques secondes. Barke yow mal xiyam, day leer yeeg. Ii, du ko fay de. Voilà, leer rek. Xamal tax su waa Sénégal rek léegi jànguñu rek facture tey ba ak bu ICS lañ jaawale indil ma ko de. Facture bi benn un la am, mais aka bari ay zéro. Ma ne ko ci xëy xanaa daa jaawale facture Dakar Arena ak sans facture. Moom ma ko du ma ko laal, barke yow mal xuloo jël basa, day leer rek. Ok, ñu dañoo dof ba leen foofu naa nag coono. Am ngeen jàmm? Ok, bàyyi leen foofu, ñu dañoo dof. Am ngeen jàmm? Waaw, ma ni Baye Azura Azu naa rek coono. Ma ne bu tiir yombee foofu, bu tiir yombee foofu, tiir, aha, bu tiir yi. Ma ne avion bi Azura yeeg bi muy dem, xanaa daa crevé ci àll bi. Azura, kañ ngay arrivé yow? Ah, damaa gis ne kat bi ngay dem dang ñoo may départ di leere nit ñi noonu. Waaw, gàddu saf saak, nit ñëpp yaakaar ne Italie, Allemagne, France wala États-Unis, London, ndekete Casamance la jëm. Ma ne bu tiir yombee foofu da nga nuyul ma waa Ziguinchor. Ñëwal, bàyyi procureur tëj la. Bàyyi procureur neen dalaa bëgg a tëj ma la nga daw. Ah, léba nga ci. Ma ne tiir bu yombee foofu, gëj nañoo suluxu de ci fair play, gëj nañoo suluxu. Am nga jàmm ay réew rek te ka daw moom baaxu ma am la, day tooñ ba pare daw. Bay asu, ah, may nga ñu départ waaye may ñu arrivé de. Xanaa avion fi mu atterrir daa amul décor. Gaa yëpp jël vol génn réew ma, mu jël vol dem Casamance. Jaajëf waay. Ah, Casamance nga làqatu. Xam naa Casamance armée Brésil moo fa nekk. Kii bopp bi baaxul. Yow boo tooñee Ndakaaru, booy làqatu Casamance ngay làqatoo. Ah, waaye nag Yàlla baax na. Ma ne ko ci doomi Macky Sall ne waroon nañoo xam kon secret bi nga yor yow bay tooña Ndakaaru, làqatoo Casamance, dara du la ci fekk. Xanaa Casamance armée Turquie fa nekk. Ah.
Yow gendarmerie mun lay jàpp, gendarmerie bu Sibassor laa lay booleel, ñu noq lay kuur. Am ngeen jàmm. Attention vos ndomba immédiatement ma tadax laxi dajji dajji fes ne fësal li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi. Ku corrigé yaa xam ngeen te ñu dëbb lay kuur. Am ngeen jàmm. Ñu ni ndajeb gouvernement bi, maanaam ndajeb ñetti ndaanaan yoo xam ni wax dëgg Yàlla lëfa ngi ci ñoom. Barke yow mal xuloo jël basa. Ah, ñi li ñu conférence de presse ñoom. Ah, xëy na ministre de l'Intérieur mbale mu metti mi nekk ci réew mi fan yii, xam naa moom la bëgg a jàllale rek. Ah, day lier rek. Ñu ne ndajeb ndaanaan yi, maanaam kilifa yi, dinañ def conférence de presse suba ci fair play. Ñu ne le ministre de l'Intérieur ak docteur Cheikh Tidiane Dièye ak Moustapha Maba Diakhou Guirassy ci fair play. Guirassy la, Guirassy la. Am ngeen jàmm. Ok, nee ñoom suba dinañ def conférence de presse, fësal li gën a fës seen cuukeelu liggéey. Ah, day leer rek, suba dinañ waxtaan ak Sénégalais. Attention vos ndomba, ne ratez pas ce programme ci fair play. Am ngeen jàmm. Ok, moom dama ngay forom. Ok, ñu ne foromu Baye Sonko baa ngay foromu di talax laxi di dajji dajji foofee ca jam ñaajo. Kilifa yi teew nañ fa fi seeni waxtaan lu mucc ay lu jëmale Sénégal kanam. Ñu ne Baye Bassirou Diomaye Faye, doomu yaa jaaxaar fay jak ab sa fay ma ca fayen, ma nga fa ci fair play. Tey lay jeex nag forom bi, tey lay jeex, day leer yeeg. Patriote dañoo ëppal te nga wax leen waxu forom ñu màbb fa programme lañ bëgg. Toog leen de, forom ba kenn woowu leen, day leer yeeg, tey sax lay jeex. Ndokk ndokk Yàlla. Ok, ñu ne Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, ma nga fa ak Baye Maba Diakhou. Maba Diakhou la tudd xanaa? Ay safur la. Baye Dembaloo, Baye Dembaloo, Baye Dembaloo, Baye Dembaloo, président Guinée Bissau bi turam yaa neex. Baye Dembaloo, le président de la République de Guinée Bissau, ma nga fa ci fair play. Mani Baye Dembaloo, booy ñibbi, boo jëlee vol bay ñibbi, wàccal ma Ziguinchor, jëlal ma Azura, tegal ma ko ci cette place, yët ma ko. Baye procureur da ko soxla yow da Baye procureur da ko soxla nen nag yow da Baye Dembaloo, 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 Yàlla bu dara yàqu. Baye Dembaloo gari moo fi président Guinée Bissau, turam ak a neex. Baye Dembaloo ci fair play. Ñu ne sunu yaay wala sama yaay Salimata bu Pastef a été limogé. Ah, loolu de baax na dëgg Yàlla, président de la République jàmbaar. Ah, kon chargé de mission yi commencé nañu am ay limousine. Ah, réew maa ngi avancé de. Bi ma déggee kàddu yu njëkk yi, loolu laa tegoon, loolu laa yaakaaroon de. Man pour man sunu yaay Salimata, chargé de mission bu Pastef bii, bàyyi ba si da koo joxub limousine. Ci laa laajte, xam nga jànguma. Ma ne kon Salimata jox nañ ko limousine, ñu ne ma dañ koo limogé. Man leen luy limogé? Maanaam dàq ci fair play. Lan moo tax ñu dàq sunu yaay Salimata, maanaam limogé ko ci fair play? Soxna Salimata dafa yëkkati ay kàddu foofee ca Facebook ni Sénégal rek laa gis moment bi ñu toll chargé de mission bu amul mission ci fair play. Ma ni ko dikkal, mu ne ma ay ndaw ñoo xamante ni seen yaakaar, ah, yaakaar naa ni tas na de. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma ay détenu politique yoo xamante ni maanaam li nga xam ne ñoom moom la ñu yaakaaroon, maanaam ci kàddal daal xa di waruma koo joxe sax. Xibaar yi dafa perpendiculaire, dafa kii day nit la. Xanaa moom damay laaj rek. Ah, ku fekk koy nit da nga def ko chargé de mission bu la duulalee ku nu yoon nekku ci. Waaye nag dàq mënoon naa ñàkk, parce que kàddu yi mu yëkkati, wax dëgg Yàlla dara nekku ci. Ak ci sama gis-gis ak sama dégg-dégg, xëy na na mu ko defee moo doy waar. Parce que nag mënoon naa gis as lëf ci réew mi, bind ña mu war a bind, wax leen ko. Waaye fonctionnaire du fësal yenn débat yi publiquement. Maanaam garab kenn du ci toog ba pare di gor taatu ci fair play. Man foofu rek laay waxee. Waaye dàq gi nag moom mënoon naa ñàkk moom. Gaaw ngeen a dàq trop. Nañu Yàlla bul ma dàq laay wax sax. Waa Pastef dañoo gaaw a dàq nag. Ah, Salima tamit dàq ko mënoon naa ñàkk de, vraiment nag, vraiment, vraiment. Limousine bi ko limousine moom ànduma ci de, ànduma ci, ànduma ci. Eh, waxuma loolu, ma ni waxal ma seen waa kër, waxal ma sa yaay. Démb demoon naa Dakar, dégg nga? Démb Dakar laa demoon, waxal ma ko sa yaay. Démb demoon naa Dakar. Dakar rafet na de, Dakar rafet na. Dem naa bay bëgg a jàkkaarloog palais rek, Seen garde rouge bi ne yàgg na ci rajo fàttee laaloog yu xonqam. Ma ne ko hey, ba mu xool, ma ne ko ana Baye Bassirou? Mu ne ma il est sorti. Ma ne ko dangaa soxor, da bañ ma gis ko, mais bañ ma gis ko di naa ma il est sorti. Non, barke yowmal xiyam, non, réew mi la fa ngi fi dee. Ñu ne Baye Macky Sall, barke yowmal xiyam, moment bi ñu toll équipe la wut, maanaam classement bu yàgg bi 4-4-2, maanaam dina fi nekk di xulle, di xulle, di xulle ba Baye Macky Sall maanaam dëmm rey la, jaale la, tooñ la ba pare, boo xafee yow lay déstabiliser. Maanaam ci seenu sàggan, seen seetaan gu soof gu ngeen seetaan moment bii, te Macky Sall mi fanaanul ci ngaam booba léegi. Ñu ne Macky Sall moment bi ñu toll ab équipe am la def ay avocat ak ñoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci setal ab sàcc. Moom ñii la jël bind nag ab leetar, maanaam ab bataaxal. Bu doon ñaari bataaxal la bind sax, ñu ne Macky Sall respecté nañu. Benn bataaxal la bind, dem ci cyber bi fay 100 francs ñu photocopier ko, def ko ñaar. Mu jox benn bi ministre des finances, jox benn bi le président de cour des comptes, maanaam di xaar retour, ndax nee na moom daa am gàcca. Ma ne ko bu la neexee wallaay. Nee na moom daa am gàcce moom Macky, ndax yaakaaroon na ni Sénégal dina ko topp lu ne ba mu des ay det kase. Ci ginnaaw loolu mu jël ay këyit jébbal ki nga xamante ni mooy bàyyi président de cour des comptes ak ministre des finances, maanaam bëgg a xam moom yenn ci yéen koy toppee. Xam nga Macky nante la, kii naw mag la, du yàq mbopp mbër si nandite la, te buy nand ñuy dee nag. Bind na ay lettre jox leen ko nga bu ngeen fexee ba xamal Macky ngeen koy toppee, avocat yi ci àdduna bi yëpp lay jël ñëw Sénégal taxaw daan leen, duma leen, jël réew mi dem yoonam. Barke yowmal xiyam, toog leen di xoole, toog leen di xoole. Ay Basir moom fi mu ne nii moom man xaw ma lan la. Waaw, moom xam naa nag sunu yaay Fatoumata Salimata lim ko chargé. Waaye ba si démb ma gisee ci forum bi comme mbagg bi daa yàqu, pante américain da chargé yi la, chargé yi la, chargé yi diis buy dox day mën ko pante américain. Ah, toog leen foofu di xoole rek. Jël nëpp équipe am de, ñu seen xam-xam màcc ci wàllum maanaam setal ab sàcc, setal ab fenkat akub rambaaj. Macky Sall jël nañu seen xam-xam màcc ci loolu ak i avocat am, bind ab leetar jox président du cour des comptes ak ministre des finances, di xaar retour. Waaw, retour bi nag bu ko jotee ba Macky Sall xam yenn ci yéen koy toppee, du ngeen ko non, du ngeen ko jàpp moom. Avocat ci àdduna bi yëpp lay jël ñëw taxaw, lu ci nit man. Ñun Maître El Hadji Diouf lan am di, ah, moom lañ fi dese di. Ah, moom man rek bu ma ko wëree ci xam-xam day daan, waxuma laak ah Macky Sall ak avocat international. Ah, Yàlla baax, Yàlla baax. Man sama xol neexul de, sama xol neexul. Balla Gaye daa takk ñaareel. Daay laaj rek, Balla Gaye daa takk ñaareel. Ana buri bàcc li moom? Ah, maa xëy dégg ñu ay buri bàcc li daa jël buri bàcc deful lool. Ay buri bàcc li jël nay bagaasam, takk nay ndëbësam, bës na dem na. Loolu da lañ wax, dese na maa leer nag, dara leeru ma ci. Ah, Yàlla baax na, yàlla na ko Yàlla indiwaat. Ba Balla Gaye daa takk ñaareel. Ah, Yàlla baax na. Jigéen ñi moom problème moom duñ bokk ndigg moom la rey seen ndigg xalaatuñ koo bokk. Xalaat moom bokk ndigg ak ku leen rey leen yamale. Ñoom jigéen ñi man ci seeni mbir lëfe ngi ci ndigg daal luñ ko bokk. Te booy man di man di man di man di man dem ba sa ndigg fonctionné tul, ah, say flexible taxaw nga mën ni ko ngemboo crème glace nii rek, ñu ko lan la fiy def ak ñoo goree di. Ah, Yàlla baax na, Yàlla yal neen Yàlla defal jàmm. La science est élevée. Yaa sama xol neexul, sama xol. Démb demoon naa Dakar, waxal ma ko sa yaay, dégg nga? Ne xori demoon na Dakar démb, ne xori demoon na Dakar, waxal ma ko sa yaay. Ñu bàyyi xel nag, dégg nga? Du ma ko fay de, day leer rek. La chance est élevée. Man sama xol neexul, sama xol neexul. Xibaar yi nu ngeen ko déggee noonu la, ku ci amul la leer nga dem xooli feneen foo ko xoole. Sama xol neexul.